Sëriñ Alaaji Jaañ, maa ngi lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm. Waaw, xam nga ni nga ko waxee noonu la demee ci réew mi. Maanaam sëriñ si moom ak gum ci mën a doon, boo leen laalee ak njaboot seen njaboot jóg. Même ñoom ñooñu di weddi julli, weddi koor, di wax du dëgg nangam, lii du dëgg nangam, loolu ñoom ci seen bopp, seen kilifa ga ñu ne mooy seen kilifa, boo ko laalee rek ñu jóg, mu jaral leen lu ne. Te ndaxam kilifa yooyu yëpp day islaam a tax ñu leen di wormaal. Waaye nag islam moomu nga xam ne moom li ma jaaxal mooy Serigne Touba buñ ko dee wormaal ba ku ko tudd caax fàcc ab guerre déclaré, l'islam a tax, ndax am na ñu fi tollooloon jamono ñu nekk ci yeneeni mbir yu dul diine islam, te ñooña kenn du leen meral ci yenn yi, te kenn du leen xeexal. Waaw, léegi nag su fekkente ni yow Serigne Touba mi man moom laay mën a tudd ndax dama cee bokk, loolu moo tax mi nga xam ne tey moom la ñuy yaakaar, l'islam dong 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 ko moo nekkoon ak dundam, moo taxoon ñu di ko yaakaar, moom lañ ko doon toppee, moom la ñu koy moom la ñuy royee ci moom. Waaw, léegi te moom boo ko xusee rek tey ñu def lam néew. Waaye l'islam mi mu garoon bakkanam, mu jaral ko lu nekk ci àddina, mu jaral ko natt yu nekk ñu teg ko ko, islam moom buñ ko dee xut, bu ñu xutti war maam mu ñu ne pat. Waaw, maanaam te nga gis ne nag ah kii kenn bu doon mu jëfi daa da kenn xalaat. Waaye dama ne da ngay seet bi fi ñoom Sëñ Saliou di nekk rek, ak ñoom Sëñ Abdu Laat, ak ñoom Sëñ Abdu Si moom maam si Aji Malik ak ñoom ñooñu. Booba nit ñi dañoo meloon nii. Booba dafa am nit ñoo xam ne diine dafa leen di yitteel, mu ñuy àddu ci turu diine. Léegi nag moom dootoo déggati turu diine ñu ci àddu. Léegi kay moom affaire sama sëriñ, sama tarixa, lu tax nga laal ko, sama sëriñ dongam nangam, loolu daal mooy tax nit ñi deeti wax. Waaye diine moom doo ci dégg kenn ku ŋàng mbaa ko ñëpp mbaa ko wax. Te mbir mi sax déparé wutoon noonu nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, mag ñi fi nekkoon bu njëkk, wax dëgg Yàlla demewutoon noonu. Bi mag ñooñu jógee foofu, mooy maam Sëriñ Tuubaa ak ñoom ak seeni doom des fi itam, ba liñ fi jeex daal lii amu fi. Ku ko wax nag ñu daal dal si ko, waaye ah wax dëgg ko waxuti noppi rek, waaye fekk de ah fekk na looloo am de. Sëñ Laat de ba mu nekk Tuubaa, xam ngeen ne kenn ñi mu wax lii ñuy wax, surtout mu di ko waxee di tuddoo Sëriñ Tuubaa di ko wax. Ah la illa mu ne si ko loolu xel xalaatu ko woon ci ji jamono. Moo tax nga xam ne ah mbir mi mi ngi rës, mais nag di su ko maanaam rës gi dañ ko dul xam. Ndax tax rës gi dañ ko dul xam mooy dañuy jur ay doom muy gën a bari. Bu ñu wootee màggal ren mu nekk million, bu subaa mu nekk mi déwén mu nekk 1 500 000, ëllëg mu déwén gannaaw déwén mu nekk 2 millions. Ayu mu kay nga yokku gaa yi di addi affaire yi gën a bari, xaalis bi day bari. Ah ñi ne mu ngi dox, waaye li tax ñuy wootee ka daje duñu seetlu ba xam mu ngi wàññi ko mu déet, fekk mu ngi wàññi ko te ñu duñ ko xam. Waaw, loolu foofu nag la ñu tubaab bi di naxe. Maam dañuy gis àddina ji di yokku, ñu ne lépp a ngi yokku, fekk diine jaa ngi wàññeeku te duñ ko seetlu. Mag ñi nag dañoo xamoon loolu, ñoom bu diine bëggoon a wàññeeku rek jaaxa taari guerre col na comboy. Waaye léegi ah ñun ñu ñàkk fay de ñi ñooy nekk di wax, waaye daanaka li Yàlla xam doy na. Moo tax daanaka day bu yoboo nu takk bu baax nag, waaw, takk bu baax daal ñun ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla buñ tuddee diine sunu di jóg, bu yoboo ñu takk bu baax, waaw, def mbooloo, bañ cee seet ab tarixa, lu may def mbooloom lislaam moo xam ne tarixa yëpp ci bokk. Bu dara xewatee mbaa ñu wax ci diine nag sa dul noona, nguur gaa ngi nii mën nañoo bind. Waaw, da ngay bind procureur de la république, bind ministre bi yore mbirum ate bi, bu dugal, waaw, bind préfet ba nga xam ne moo ilif kay wax wax ji, yónnee ko. Waaw, amul leneen. Boo bindee daal jox procureur de la république, bind jox ministre bi yore mbirum àtte bi, ampliation lettre ba dem yóbbul ko préfet ba ilif fa waaja dëkk, fa nga ko yóbbu. Léegi gars yi ñoo nguufaan ko yóbbu, waaye teg ko ci yoon. Waaye nag ah day na waar daal, mbir mi daal ngoogu daal, waaye yoon wi daal ngoogu, bu képp ku ci am lu la naqari daal ñu wax ci diine loo xam ne waruñu ko wax, yoon yi moom mu ngi noonu. Ñetti leetar yi daal moom war nga ko bind moom, waaw, war ngaa bind leetar def ci kalaame bi ba mu egg. Bu fekkee ni lu waa ji di wax la mu jaral la nga def ko ci clé.
Nga demal sa bopp ba yegg ca procureur de la République, nga jox ko sa plainte, jox ko clé mu déglu. Mu jaral la nga dem ba ca directeur de cabinet ministère bi, boo ko munta yóbboo noonu nga def ko lettre recommandation, dem ci poste bi, ñu peese lettre bi ba xam ne mu toll nga fay ko, ñu def ko lettre recommandation. Bu déparé directement ci loxo ministre ba lay tege. Bu dee ni procureur de la République nga ko bind, bu déparé directement ci procureur de la République lay dem. Waaw, bu mën ngaa dem nag ci cybercriminalité itam bu la neexee. Waaye daal trois lettres yi moom, bii dem ci ministre bi yore àtte bi, ak bii dem ci procureur de la République, ak bay dem te bu dee préfet, waa ji fa mu dëkk préfet ko ilif comme ab département la, nga jox ko préfet mbaa nga lettre nga def ko recommandation direct mu dem foofu. Bu fekkee ne nag sous préfecture la moo ko boot, nga yóbbu ko ci sous préfet ba. Bu boobaa nag lay jar nga def ko ñaari lettre, bii dem ci préfet départemental, bii dem ci sous préfet ba ko boot, nga toog déglu rek. Léegi nga dégg ñu nguufaan ko yóbbu, dañ koy nguufaan yóbbu laa la wax ni. Waaw, te loolu da koy jar nag, wax dëgg Yàlla da koy jar, da koy jar de, wax dëgg Yàlla. Ndax ginnaaw ñu mun ñoo warmaal suñu diine ji di ko di xas julli ak xas koor ak xas aj Màkka ak xas Alxuraan ak leen neex. Te am na yoon yoo xam ne boo ci jaaree mën naa faj yoon yooyu moom, jaar ci moom yomb na. Waaw, te ragal naa ne loolu moom bu fekkente ni nit def na ko, lii leetar jóge Njaaréem, yee leetar jóge Tuuba, yee jóge Tiwaawan, yee jóge Njaasaan, yee foo dëkk Sénégal yëpp leetar yi dafa pol rek aussi ci kër procureur de la République ak ministre de àttekat yi. Dañ naan ah jóg leen kat balaa gaa yi fa bi kuur ak yet dem bàjji fekk waa ji, te buñ ko fekkee foofu moom ba mu dee dootu ko defati. Buñ ko jàppee ba ne ko nuus, day yaakaar ne dañ koo bañ te bañ koo bëgg. Ndax ku fi wax lu tax mu lu naqari nit ñi, bañ wax ko kilifa yi yor àtte bi, ñu woo kooka ne ko ràpp ci kase bi, da yaakaar dañ koo bañ. Déedéet, moo gën nga génn ñu tëcc la. Te fi mu nekk nii kenn nit wala benn club sëriñ nga ci sëriñ yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ñooy xamal yooyu, ku ci mën a am mbooloo mu mën a jàkkaarloog waa Sénégal moom amut. Waaw, bu dee suba la balaa midi ñu def la ci buum yàgg mboolem ku la yaakaar. Waaw, buñ ne julli du dëgg, ko du dëgg, da aj ma ku da nii ki nii sa mbooloo war la ngay coow. Ah, bu naqalee doo bu ci nit ñëpp jógandoo bëgg koo faj te nguur gi waxut, bu soobee Yàlla dañ ko faj ba mu faju ba te moom boo ko faj sax moo gën a bon, ndax dañ la yóbbu àllaaxira te loolu musiba la. Waaye nag ah wax dëgg Yàlla li neexul ba neexul, waaye ma xamaane daal buy dox ngàbbu yet aw ci àll bu ko bukki dabee ca doxin wala. Nigéria nag ñun bokku ñoom ñun. Nigéria de amoon lii amoon na fa, waaye yaakaar naa gas na yàggut de. Ka fa waxoon aw tëj penc, gaa yi gërbal ko, gendarmerie jël ko yóbbu, ñu dem ko atte ko tëj ko ca kaso ba. Gaa yi dañoo bàyyi ba am ñetti fan, ñetti fan, gaa yi dem def ay junni daj bi kaso ba, fekk waa ji ci biir jàpp ko dagg bopp ba def ko ci xeej di wër ci réew ma, dootoo ko fa dégg de. Waaye fii de buñ fi defoon noonu nit day deetu si ko dégg, waaye nag jaru ko, jaru ko. Loolu moom jaru ko, ndax fii moom nguur gi luñ ci yëg moom, maanaam luñ fajul daal nit ñee ko naqarluwul. Waaw, luñ fajul daal nit ñee ko naqarluwul. Waaye loo xam ne lii nit ñi naqarlu nañ ko, bind ko kilifa yi ko war a yëg yëg ko. Waaja di tëdd ba xaaju guddi, gars yi ñu ne ko koŋ koŋ, mu yeewu, ñu ne ko jugal, mu jóg, ñu ne ko acca yow moom am nga client bu doon boo dul yàkkal, ndax doo fi wax luy taalum réew. Loolu rek koy faj, waaye du leneen. Ñoo fi gën a rëy làmmeñ, waaye ñoo fi gën a buqat. Ñoo fi gën a rëy làmmeñ, waaye ñoo fi gën a buqat. Ku fi dugg ci kaso bi, boo génnee dootoo wax la nga waxoon de. Déglu rek. Ku fi wax nag sa dul noonu bañ yóbbu ko ci procureur ba mu ne ko ci kaso bi raat, bu fa toogee 6 mois ba génn, sàmmaat ko rek ba xam la mu waxoon déet na ko xam déet. Di dagg ñi saaga, faale wu ma seen ndey, faale wu ma seen bay, dànkam di dagg ñi saaga dëbb. Loolu sax moom koy wax ñaare daanaka ñaar moom mën a am. Dangaa waye di waye di xel, mbaa muy koo xam ne day jëfandikoo li soppim xel. Waaye nit ko ànd ak sagom am na yoo xam ne doo ko wax. Waaye nañ toog seetaan rek. Du avertise nañ leen, xamal nañ leen ne jóg nañ ci te duñ ci tegg suñ tànk. Nañ leen seetaan rek ba xam ndax deeti nañ ci delloom déet. État moom ay loi la am yoo xam ne képp ko jalgati ba mu xam ne jalgati nga ko ba mu jot ca, bu ca jotee moom bu la nee nuus, bala nga faa génn di wax lu leer naññi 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 nañ. Waaw, Lu leer nañ ngay wax. Ah, dafa am nag yu xew yoo xam ne moom it dara mooy tëddiku la, ndax xam naa ne ah yow léegi bu fekkee ni da ngay nit ki day wax loo xam ne lii dafa jalgati yoon, nga ne ko ah lii ngay wax kat jalgati na yoon, te bu la yoon jàppee nii ki nii nii ki nii, ah mu tëcc tëcc ne du ko bay, bàyyi lii nga ne doo ko bay, loolu moom kay day na waar. Am na ci nag yoo xam ne ah di wax lu yoon di tere ba ñu woo kaay toog fi ndax yoon nga bëgg di annoncé naan nañ ma dajaleel alal, nañ ma dajaleel lii, damaa soxla lii, nañ loolu buñ ko fi xewalee tamit nit ñi dañuy wax ay bêtises dem dugg te kaso ba nga ñu dajale xaalis di leen jox. Yooyu yëpp ngay gis ay xeet la yoo xam ne yu jar a xàmmee la. Waaw, nguur gi moom képp koo xam ne kii jalgati nga fi loo xam ne loi bi da koo tere, boo demee buñ la boo ca kaso ba moom bu ko kenn def ab buur. Waaw, bu ko kenn def ab buur, ndax boo ko defee buur ñu dajale xaaj di ko yóbbul sa kaso baag di ko dajale xaaj di dugal ci kontam, bu génnee danaan lii jig na ma day defaat tax ma defaat kaso ba ñu dajale di ko yóbbul. Mu koy ku yarum ku ñuy yar moom doo dund dund ko neex te jamono jiñ lay yar, dañ lay bàyyi nga rek ba ñu yar la ba noppi, ba noppi nag boo dikkaatee nga seet ba xam. Waaye état laïque moom dëgg la, attewuñu lislaam, waaye nag mën nañoo régler réew moom, seen tëralin moom mën naa régler réew moom. Koo ci xam ne jalgati na yoon ba nga yóbbu ko ci yoon ci ni nga xam ne loolu lañ bind ne lii dañ koy tere ba buur mu duggam nopp buur ba buur ne ko nuus tee, ah bu génnee du dellu ci la mu waxoon de. Waaw, du dellu ci la mu waxoon de, ndax boo ko tooñ seen mbokk jullit ba mu jaral leen yóbbu la ci buur ñu tëj la ci kase bi, soo génnee di nga xam sa bopp.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xuraasul Iraada ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Baye Cheikh Gandi Gueye Gandigal, ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar sëñ Abdou Latif Mbacke, ñu ngi lay siyaar, sëñ Alaaji Dia ñu ngi lay siyaar bu baax, sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Falli Diop, sëñ Makumba, ñu ngi leen di siyaar, di siyaare ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Tabarakallah, Sëriñ Ibrahima ñu ngi lay siyaar bu baax, tabarakallah. Waaw Baye Cheikh, li nga wax de lu am solo la. Man de xalaatoon naa ne, dama xalaatoon ne yow mii da ngaa waroon taxawal benn kuréel bu nga xam ne lu mel ni ab association lay doon bu nga xam ne défendre diina ji képp moo leen tax a jóg. Nga xam ne fu nit waxee lu mu warul wax, ka ko teewal ca gox boobu kooku la ñuy favoriser mu bind plainte, wala mbooloo mi sax ànd bind plainte déposé ko comme nii nga waxee. Su boobaa jamono jam ko defee rek, jamono jooju lañ koy def ci moom, nga xam ne dootul am nit ñi di manifester mbaa kii di wax fee kii di wax fee ba mu bari, procureur di soog a jóg. Nga xam ne mbooloo ñoom saay buñ déggee ko wax dara lu wuuteeg lam war a wax, moom ci saasi rek la ñuy bind seeni plainte déposé ko ci saasi. Nga xam ne balaa mat 24 heures dana fekk yoon réagir. Loolu moom bu amoon amati ñu bari danañ arrêté, parce que fi mu ne nit da koy def ba noppi wax ji bari mu génn jéggalu, fekk la muy wax wax na ko ba pare, audio yi ñoom ñu ngay circuler di dem, su jéggaloo nit ñi noppi bàyyi ko. Lu mel ni ki saay-saay bi waxam fi bu yàggul, nga xam ne da doon toppandoo waxi ngóor soosu jaañ, kooku fi mu ne bi coow li commencé jóg la génn jéggalu. Diina nag moom bu fekkee noonu lañ ko jàppee, bu la neexee saaga ko, bu nit ñi waxee nga ne jéggalu naa, te bi nga koy wax yaa ko tey, ah loolu du yomb lijjanti. Diina ji daal fu mu ne comme li nga wax, amatul kenn ku koy xeexal, amatul ku koy lijjanti. Nit ñi nga xam ne am nañ pas-pas bi, ñoom ñoo war a takkatoo jëm koo lijjantil seen bopp te jaaree ko ci yoon. Ñu ngi lay siyaar bu baax nag, di siyaare Huraasul Iraada yëpp, bàyyiwuñu kenn, tabaarakallaahu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Waaw sëñ Cheikh, waaw yow li nga wax moom aw yoon la, aw yoon la te jafewut jafewut jafewut, waaye xam nga Sénégalais yi ñëpp dañoo mel man, maanaam dañoo xamut loi, ñu bari xamuñu bu xewee dañu xam fu ñu koy jaar, te dañuy ragal ne boo ci duggee dama ci des nangam nangam, buñ ma denc ci kaso bi kenn dama lijjanti nangam. Bu ko defee yooyu moo tax nit ñi dañoo ragal léegi, dañoo ragal ñu ragal te xamuñu fu ñuy jaar, bokk na ci li leen di gàllankoor ba loo neex waaye wax te kenn du ko lijjanti. Ñàkk xam aw yoon Ndax lii aw yoon la, li nga ko wax yoon la waxaaye jëfewul wax dëgg Yàlla. Waaye ñu bari xamewuñ ko nii. Waaw, ñu bari bari xamewuñ ko nii wax dëgg Yàlla. Loolu ci la bokk. Waaw, ndax loolu aw yoon la. Jullit ñi wàcc ci mbedd mi aw yoon la. Ndax gannaaw ñu fi dox doxu ñaxtu lu ne, ñu ngi koy dox doxu ñaxtu di ko naxarlu, kon kay mbirum Yàlla raw nag. Ah, ana ñoom Jamra, ana mbootaay yi nga xam ne maanaam dañ yëngu ci diine, ñoom ñëpp kay taxawaay bii nga wax man dañ ko war taxaw. Waaw, bu mënta sotti ñu dox dox wàcc ci mbedd mi rek. Jàpp naa ne jullit ñi bu ñu wàccee ci mbedd mi, ah, ñu tudd borom bi tabaraka wa taala àndandoo, ah, jàpp naa ne des na leen wuyu de, des na leen wuyu de, lu ñu bëgg des na ci wuyu de. Waaye daal moom ñuy doyadal diine ji daal, ñëpp noppi seetaan. Wala wax daal nekkul loo xaay lu gën la moom. Ndax musiba moom bu ñëwee dem ci bopp borom. Waaw, ñi nag dañu war a téye seen loxo nag, téye seen gémmiñ, ndax li ñuy wax yàqu gu rëy la day juuti ko suuf buñ leen arrêté wut. Waaw, daal lu mu laaj moom jar na ko, lu mu laaj jar na ko. Ndax Yàlla moom dafa jar ñàkk bakkan moom, borom bi tabaraka wa taala moom daa jar ñàkk bakkan, waxuma nag leneen. Waaw, ñàkk temps, ñàkk alal, ñàkk bakkan, Yàlla rek ko jar tabaraka wa taala. Te nag jullit ñi nag dañoo jaay Yàlla seen bakkan moom. Dañoo jaay gi nag dañ ko dëggal moom, war nañuy défendre lépp lu jëm ci lislaam, waaye lépp lu jëm ci diine ji, di wax ju ñaaw wala jëf ci bon joo xaye dañ koy aska jëme ko ci lislaam, loolu moom seen alal waru ko fekke wala seen bakkan. Sant Yàlla dimbali daal. Li nga wax moom aw yoon la bu yomb, waxaaye wax dëgg Yàlla jëful daal.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu sëñ Abdou Latif Mbàkke mi jiite mbooloo mi, di nuyu sëñ Alaaji Jaañ mi ñu fekk ci bunt bi ak Siise, bàyyiwuñu kenn. Waaw, Sëriñ Siise, dégg nañu waxi waajooju nga xam ne moo mujj a wax. Ndax ba nga xamee ne procureur de la République def na li ko war, intérieur def li ko war, justice def li ko war, mooy ministre de la justice. Ñi nga leen doon bay àtte yi jël seen dogal àtte koo xam ne dafa dévier umma islamique bépp, saaga leen, xas leen, taxaw di bàkku, ñu di ko wër di tàccu, di ko wax ne yaay sunu Yàlla. Mu taxaw ne Alxuraan daal di sëriñ ma ko gën, ne maa ngi dévier ñëpp, takk ndiggam di ŋar ni gaynde. Ay taalibe mooy ko di ko tàccu. Ah, procureur déggoon na ay waxam, woowoon na ko, tegal ko lim wax, àtte ko, daaj ko ci mbald gi 6 weer. Génn na woote, nee na moom dafa demoon liggéeyal Yàlla, waaye liggéeyal Yàlla bi mooy xas Alxuraan, weddi julli, weddi koor, weddi asaka, weddi lépp, ne laa ilaaha illallaah doo nga am. Xanaa loolu mooy saboté Yàlla suñu borom. Yàlla rek am, leneen amut. Yàlla kilifa, keneen taxawut. Yàlla lu mu taxawul nga daaneel ko, lu mu digle nga ne doo ko def.
Ba noppi ne wëlbatiku di saboté diine, di saboté alxuraan, ne loolu moom la demewoon ci kaso bi. May wax mu naan man li may naqari ci ñoom ñooñu, ñoom dañoo jël seen sëriñ bëgg ko tolleeg sëriñ Tuubaa, jël seen bopp bëgg ko tolleeg maam Saraayma Faal. Te loolu Mbàkke xam nañ ko, Paaleen xam nañ ko. Bu dajalee ba mu seen million wala seen 2 million yóbbu ci sëriñ ba, dañoo yaakaar ne ñun dañoo dof. Ana ban sëriñ moo fi doon wax bi si ñëpp laa di doore yi, kan moo fi doon wax naan Tuubaa kaala gu rëy këp sikkim doo nga fa am? Ñun ci dëkk bi lañ dëkk, ci réew mi lañ dëkk, te dofuñu, jinne jàppuñu. Te it xam naa ne fa ñuy jaar ba tarxiisal ñu ba tëj ñu kaso du yomb. Te ñoom buñ moytuwul seen bopp, ñoom ñëpp dañ leen dóor ci kaso bi, ndax dafa am yoo xam ne du mën a wéy. Association baax na lool, waaye bu fekkente ni mënoo wax ak nit ñi ba dajale leen ba liñ bëgg ñu ànd ci, ñëpp ànd ci, mën ngaa def individuellement yow nga topp sa yoonu bopp, nga xam fi ngay jaar. Moom mi doon wax ne alxuraan ay daal di sëriñ ma ko gën, ne moo tey wax ne moom loolu lañ ko jàngal ca kër ba mën kër ga mu nekkoon. Waa kër ga ñoo waroon a njëkk a booloo dem yóbbu ko ci yoon, defuñu ko. Ñu wax leen eey eey eey, muy tëb di dal ñun ñu ne pat, muy tëb di dal ñu ne pat. Dugg na ci kaso bi, génn na, noo ngi fi, mi ngi fi, Sénégal a ngi fi, mi ngi ki taalibeem na woote waat baasam wax la mu waxoon. Loolu lañ koy xaaree rek ba mu waxaat la mu waxoon. Bu fekkee am na fit, na dellu waxaat ne man tey maa ngi waxaat la ma waxoon, dem naa ci kaso ba génn, maa ngi waxaat la ma waxoon, sama sëriñ nangam nangam, na ko waxaat rek moom. Loolu rek la ñuy déglu, léegi du dégluwuñu leneen. Amaa kooku nga xam ne nag moom moo wax wax ji di Amadou Ndiaye, ñu tudde ko Serigne Amadou Dem Sokone, bàyyam nekkoon taalibe Serigne Amadou Dem, jànge ci Serigne Amadou Dem ba doon alimu kullu fànnin, doon ab sëriñ. Mu defee ne xamuñu ko, xamuñu fi mu dëkk. Ñi wax mu naan ma mu wax ne daa tuub, moom procureur dégg na li mu wax. Kii dañ ko tëj ci lii ba kooka génn, nga taxaw ne man it lii mu waxoon maa ko wax, nañ ma jël si, nañu ma jël si yóbbu ma fañ ko yóbbu, ndax da doon liggéeyal Yàlla. Kon daal léegi liggéeyal Yàlla ci saaga alxuraan ak xas ko, foofu la ñuy jaarale di liggéeyal Yàlla. May wax ngóor si naan damaa demoon ca kas ba, dama fa doon liggéeyal Yàlla. Ba liggéeyal Yàlla, Sëñ Tuubaa dafa demoon géej. Sëñ Tuubaa muy dem géej dafa saaga alxuraan. Sëñ Tuubaa muy dem géej dafa weddi alxuraan, dafa weddi diine. Ah, Sëñ Tuubaa bi muy dem géej daa taxaw dina waa Sénégal yéen ñëpp kippiwuma seen ndey, seen alxuraan jéeg sama daal di sëriñ yem ma kippiwuma seen ndey, ñëpp di ko dégg, ñi ne pat, sëriñ si dégg, taalibe yi dégg. Moom la wax li ma waxoon naa doon rek, ndax ñoom bu ñu noppee dañuy noppi, ñun bu ñu noppee ñoom ñun dañuy noppi ne pat, duñu wax dara. Waaye fekk ñu ngi dévier alxuraan di dal ci kawam, te bu te état am fi nañ koy séq ak ñoom, pas de nëbbutu, pas de làqatu, borom kuddu du lakk. État islamique, islam dong la fi nekkal, état laïque nee na ñëpp la fi nekkal, kenn kuñ tooñ demal ci moom. Waa ji toogaat na, waxaat na, nee na ko da ngaa liggéeyaloon Yàlla ba ñëw, ne Sëñ Tuubaa liggéeyaloon Yàlla noonu nga liggéey ji, noonu nga liggéeyal ji Yàlla ba ñëw. Waaw, man sama dàll yi moo gën nangam ak nangam, maa ko wax nañ ma jël si. Nañ ma jël si, damaa bëgg a dem ca kaso ba man tamit liggéeyal Yàlla. Moom kay na pare li muy yóbbu kaso rek, na pare li muy yóbbaale ca 100 mètres, na ko pare. Te moom ba samay gën a garaaw daal tax ba samay gën a garaaw mooy procureur daf koy dégg mu ne li nga tëjee woon diw maa tey wax ko, damaa bëgg ko ma tëj. Du nee na wàlliw la, Day watee taalibe ut bëgg a dund ci kaw doomu aadama yi ci pexe ak ñi ma Yàlla. Wàllam dana ñëw. Nañ rang rek, bu fekkee ni keneen nag ca ginnaaw nag ku bëgg a dem ca kaso ba liggéeyal Yàlla ci saaga Alxuraan ak xas ko, na kooka nag rang ca ginnaaw. Yéen ñëpp nañ leen daaj ci kaso bi wala di ngeen bàyyi Alxuraan. Loolu amul benn masla. Fekkee dajale nit ñoo xam ne seen bopp yi kopp doo nga ci ne jànguñu diine, jàngaaluñu diine, nga ngàbb sa làmmiñ wu neex di wax loo xam ne di ngay wax mënoo ko justifier, tegoo ko fenn, di wax ci sa wax ci sa bànneexu bopp. Mais wax leen ci seen problème te ngeen bàyyi Alxuraan, wax leen seen problème ngeen bàyyi addis, ngeen bàyyi diine islam. Ah, waaye islam mel ni moom kenn teelu ñi muy teral ñoo ko gën a toroxal. Ah, ñi islam bi teral ñoo ko gën a toroxal. Kenn ku nekk yow sa bopp bopp sa bopp sa bopp moo la doy. Ah, lii ngóor si Jaañ waxoon bu doon jamono imam Khomeini, ñu traduire ko Khomeini directement ci arab ba mu xam ne kii lii la wax, danaan teg naa milliard ku ko indil ma bopp bi. Ñii ñoo Salman Rushdie ñoo yem. Salman Rushdie topp nañ ko mu defe ne danañ ko wacc, ñii di ko topp mu defe ne dañ ko wacc. Waaye yaakaar naa ne keneen ay waxati loolu ci Alxuraan ku dul Salman Rushdie. Waaye moom mii wax lii ci Alxuraan ba noppi génn naan damaa liggéey loon Yàlla, di dévier nit ñi ne day gaay dina dañuy tekk xel. Ñu ngi koy déglu. Liggéeyal Yàlla kay moom deewagul te liggéeyal Yàlla ba dee la na waxaat li mu waxaatoon ginnaaw xas Alxuraan dem kaso ba muy liggéeyal Yàlla. Waa jooju ko wax nag xam nañ ko, xam ndeyam, xam baayam, xam fi mu dëkk, xam sëriñam baayam fa mu doon jànge, xam nañ léppam. Bee boo ne tuub, see boo ne bañ a tuub. Am na ci yoo xam ne yi moom coow li bari mëtatu ko, coow li bari mëtatu ko. Procureur jaañe ko moo jàppoon kële tëj ko, kii dikkaat na nee na moom moo tey wax la kooka waxoon daa bëgg ko tëj. Ci tëj ci la ñuy mujj. Bu fekkente ni ku dem kaso ba ñu dajale la xaalis yóbbu la di la seet naan héros nga nangam ak nangam dugg na fi, yaa xas Alxuraan, yaa weddi Alxuraan, yaa weddi diine. Boo dikkee ne damaa liggéeyoon Yàlla nangam nangam, keneen jógaat na man tamit maa tey dama koy wax. Loi bi naka nga koy violé ci kaw tayeef? Ah, moom 6 ati kaso moo ko war a ñeel wala 12 ati kaso, ndax li mu def moo ko tey ba teyaatoo ko. Ndax kee mënoon nay wax ñi daan ko déet, muy wax ñu naan ko déet ci kaw ak ñàkk xam. Ba mu demee ci buur, buur xamal ko ne lii nga def di yoon, am nga délit buñ lay teg, mooy dañ la tëj 6 weeri kaso ci dañ la ko daaj ferme. Ñu daaj ko 6 weeri kaso ferme, kii gàttandu ko mu ñëw këram, mu wóor la kii lii la def te buur da koy tere bañ tëj ko ci kaso bi. Ñëpp daje mu yëkkati loxoom, maam tey wax li waa ji waxoon nañ mooy bu fa ñëw bon waa ji damaa bëgg a liggéeyal Yàlla. Ba noppi ne day tuub. Saa loolu du la ci génne de. Boo amee say bor boo nga fay ko te xam ne du soobee Yàlla. Ki topp ci yow na préparé,